Lu yëngu sëñ bee ko yëngal. Sëñ Maamun ndeysaan loo.
Ne te leer ak yaramam tax na cër ya xeereer. Da daa jolli ci bàttin ba sàkk ceeñeer. Ab xar kanamam day nuroog màggug weer. Te nuroog bakkanam di nuroog góor naar. Bëtam yaa gën a lamsal du rog du gersu. Borom kersa la woon daawul dox di riisoo. Sëriñ Bamba du gersu bëtam la daa xool. Da daa jàllar bi di lamsal di xoole niw mool. Doxinam dafa sempal mu jekk ay peer. Bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir. Meloo tànki rinkul lasul la faful nooj. Saxoom njàppata xoon lex ya lax ba siw ruuj. Te léebu doon mam barul dërul xanaa teey. Te làmmiñ ba takkul comme waxal da lay déey. Te léeg-léeg mu ne jalbit ni jaani ñàngoor. Di soppi yaramam kaw ga mel ni bangoor. Lahu nuuru jalaala yuuri jalaala. Lahu nuuru jamaala yuuri jamaala. De fitam baa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar. Amul soxla ci capitaine wu rëy bi soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma raw na DPS. Xolam baa gën a leer lamp buñ coxal mees.
Wallaay ndeysaan. Oh. Waaye sëñ Maamun a baax. Jërëjëf. Jërëjëf loo. Sëñ Maamun loo Gaydel gisuma woon ko sax ni mu ngi fi. Jërëjëf loo. Jërëjëf, yow war ngaa mën a mel nii. Waaw, ndax sëñ Xaadim loo Gaydel mi nga taxawal war ngaa mën a mel nu nekk. Jërëjëf loo.